Ay juum yi koy dal yëpp, ñam war a jiital teg leen ci kanam di leen laaj la wala deful. Nañ waxante dëgg. Làmb yi ci bari lu yi ne ci biir làmb, ay ñi ne ci ay suuf, ay arbitre yooyu, ay atte jël la ku njaab, ay quatre appui yooyu lañ mën a lijjanti de. Mais li ci biir làmb, ñii di investir seen xaalis ñoo ko xam ne leen woo lu muy dugg waxtaan ceeg ñoom, waxtaan ceeg amateur yi mag yi.
Mais Tafa, man tey nii laay waxtaan ak yéen. Dama leen di introduire, di leen kii. Même bu fekkee ne ministre bi daf la imposer loo xam ne yow xam nga ne lii baaxul ci làmb, da ngay taxaw am courage ne ko lii baaxul.
Waaw, mais ministre bi jigéen rek la.
Waaw.
Ba pare.
Non, même bu dee jigéen sax, dafa am xam-xam moo tax ñu dénk ko liñ ko dénk.
Déglul.
Mais côté bi
ministre bi li ko war, làmb du domaine am. Comme li nga wax, pàcc bu ndaw lañ ko ci jox mu gérer ko, ànd ak ñun ne leen yéen seet leen ki leen doy ak ni ngeen ko bëggee. Ministre bi wàccoon na ak ñun. Yow kay mi ñu fal yaa war a gëstu nag, ut ay conseil. Président sax am na ñu muy fay ñu doon ay conseil am. Waaye boo ñëwee sol sa mbasin riche bu beesee giriñaam giriñaam ba kañ doo génn ci yooyu nga jiital ay nit, wax ak ay nit, wax waxi nit, ñu lay teg ci raay di la won ne nii ak nii la. Yow fii la sa niveau yemoon, am nga beneen niveau, woowal ña tolloog yow grade ak ña ca nekk, nga teg leen ñu wax ak yow ne la lii ak nii boo ko defee doo juum. Soo juumee du yow rek yaa juum, mbooloo juum. Waaye soo demee ak sa bopp boo juumee yow rek yaa juum. Mais loolu moo ko dal.
Drapeau chef de l'état bii ñu génne, pour man moo gën a nul ci drapeau chef de l'état yi ñu mas a def yëpp. Parce que man li ma njëkk a constaté mooy bëre bi ñuy bëre lutte africaine boobu. Déjà loolu dañ ko war a bàyyi, bëre suñu bëre, parce que ay sénégalais ñooy bëre. Loolu lu dénaturer drapeau chef de l'état la. Mais 15 millions yi am barki démb arène nationale. Mais bëre boobu lan moo tax mënuñu ko bëre drapeau chef de l'état? Ah, mais dafa neex, mooy suñu bëre. Da ngay téye loxo wóyale fiile daw jël, ñu door la tànk nga jàll, ñu jàpp sa ngemb de ko ciix taru la yuugan daw di la jël. Mais bëre lutte africaine bi ñuy bëre suñu drapeau chef de l'état yi, loolu laa xamul lan la. Te CNG bi ñu ko fi andee, ñun dañ jàppoon ne dafa am yu fi nekkoon yu bari yu ñu war a changer. Mais dara changé wul. Ah, d'ailleurs problème yi dafa gën a bari. Te loolu dinañ ci def yeneen émission, parce que ñun li ñuy wax ni waxuñu ko pour dara, mais dañu koy wax parce que léegi kenn sañatul wax dëgg.
Soo ko waxee
Te bu ñëpp noppee, làmb ji dina yàqu. Sox lutte bii ñuy bëre nii, bëre bii ñuy bëre lutte africaine bi ñuy bëre drapeau chef de l'état, ah.
Man mii sax doon naa ko wax. Waaw, parce que bëre chef de l'état bi nii, li nga wax noonu lu am solo la, Père Raay, parce que bëre bii nii boo xoolee mën amu ci, ndax mun nañ la yëndu sax nga teg deux appuis ñu jox sa morom victoire. Te boo xoolee combat yu ci ëpp, bu dee 30 combat la, 20 yëpp dem na VAR. Li tax 20 yëpp dem VAR, nit day daan ba zibile sax dem yaakaar ni yow yaa daan, ñu dem VAR yëkkati loxo ki nga doon bëreel. Parce que yow booy teg trois appuis wala nga teg deux appuis sax doo ko yëg, parce que bëre bi nga tàmm la. Parce que nañu waxante dëgg, comme ni nga ko waxee, fii du Congo du Bénin, Sénégal la.
C'est dëgg dëgg.
Bëre bi ñu xam mooy gis ordinateur, gis ñoom Ngel Jon, gis tey ku ci mel ne ay Cheikh Tidiane Niang ñu roofoo bëri ci seen biir comme arène nationale keroog 15 millions yi. Amateur yëpp a bëgg.
Bëre bu neex, ñoom booy Tony Junior bëre bu neex, technique
Dañoo bëre ñoom ñëpp bëre bu rëy nga gis. Waaw, nga gis xam ne tey ay champion, ay ndaanaan ñooy bëre. Mais tey bëre bii nii tey nit dina la mën sax nga daan ko.
Waaw, ñii di bëre mel ni ay congolais yuy bëre.
Lii moom lu ñu war a defaraat la.
Complexe rek. Yow li sa réew boo ko xeebee bëgg a jël réewu jàmbur ndamal ko yëkkati ko, yow ban nit nga? Dañ mante dëgg ay Niger.
Parce que bu doon CEDEAO la, da ngay accepter parce que da ngay xam ne CEDEAO Afrique yëpp la. Mais Sénégal, drapeau chef de l'état, suñu drapeau président wu dëkk, suñu bëree lañ ko war a Waaw, loolu moom wax dëgg fa neex yàlla, souligné nga débat solo.
Suñu bëree lañ war a bëree, sa dëgg-dëgg. Non, non.
Ci problème drapeau chef de l'État bi nga nar, drapeau bi ma sa jaar moo ci gën a tooy, moo ci gën a géey. Man demoon naa Casamance. Dimanche passé rek, Malick président mi ngi may yónni ci Mansour di ko remercier ndax taxawaay bi mu ci taxaw. Ndax sarsu ci bëree bëri Mansour moo ko jël. Lu fa saf ren Casamance ren, Mansour Ba moo ko def. Am ñoo xam drapeau chef de l'État moo leen yëkkati woon, Mansour moo leen jox añ, moo leen jox reer, moo leen logé. Kon ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax. Ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax. Mansour kay ma ko wax de, Malick moom moo yóbbante ci moom de, te li ma yóbbante ci moom gis naa loolu parce que man demoon naa. Mais lamb ci boppam, gars yi dañ ko foyee, dañ ko bazardé. Lamb fi ñu ko war a teg tegatuñ ko fa. Tey lépp Doye di ak complexe ndew ruur yi ne suñu biir di ñu indi affaire de tubaab, te noonu du ñuy tubaab. Tubaab yi fi njëkkoon Lat Joor la leen lañ gisaloon te Lat Joor ñoom lu leen la jongal Jóob lañ daal ba keroog ñu fi jógee. Kon ñun tubaab sequ ñoo moom dara lu dul teel a yeewu ci moom ah.
Yow loo wax léegi? Loo wax léegi?
Tubaab.
Ah.
Yi fi ñëwoon. Te ñu naan tubaab Lat Joor lañ doon génganteel te Lat Joor leen la jongal ñoom ñëpp.
Waaye juga rafetal ko waaye.
Ah, dëgg.
Day rafet waaye grand waaye
Ñaawal.
Déet, damaa dégg, damaa tiit.
Yaa ko ñaawal
Juga day gën a rafet waaye ah.
Yaa ngi muy dégg. Kon bu ñu fi indi affaire tubaab, ñun du ñuy tubaab, ay neegar lañu.
Tubaab waay.
Làmb nun suñu cosaan la, daf fee yàgg. Ku ko nar a changé, yal na Yàlla changé la. Parce que nun moom xamuñu leneen. Ah, événement nag, képp koo xam ne saw fan nar naa gàtt, non, parce que dafa dangereux. Yow ci sa bopp xam nga ne jom jooju mënoo ko am. Ginnaaw yow arbitre bi atte yi tàgg ne woon man kenn mënatuma teg sa loxo ci tapi bi, kenn du atte. Kooku danger la, dee ngay def. Te lu nekk ci képp ku ko def un an, 2 ans, 3 ans, chaque année nga am ci trois combats, quatre combats, yoom sax da nga ko def, ndax dañ lay kuntaaba ci ay sa borom kër yi, dañ lay yàq, dañ lay maanaam baaxul. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, amul njëriñ.
Mais Sokh, ñëwoo ci émission bi tey pour reetaan, ah, parce que mais dafa am lu ma bëgg a laaj Sokh.
Mais li ko di wax tamit jar na bàyyi xel.
Ah.
Parce que kuntaaba yi ñuy kuntaaba ci waay Yàlla yi.
Waaye pare nga.
Yooyu xam nga yooyu mën na créer beneen mbir.
Waaw.
Ah, mais nañu waxante dëgg, xam nga dëgg.
Mais
Addis kenn du ko
Juga, jëlal sa micro.
Addis kenn du ko raay raayal, addis da ngay wax ci digg bi ñu xam.
Ku ko ci def trois combats, quatre combats, doo màggataale bopp, da ngay dof par force.
Parce que
Dëgg la de.
Ah, fu ne ñu lay dóor ci bopp.
Fu ne la lay door.
Parcelle sa campagne nii.
Ah, mais Te nag suñu mbër yi bëgguñu ci ay dof. Ay nit njaay lañ ci bëgg, nañ ñu bàyyi ak suñu mbër yi.
Dëgg la. Léegi le cas de Reug Reug, Sokh, en tant que lutteur, yow noo gisee situation boobu?
Non, Reug Reug moom kaawam moom, man damay wax rek, bu fekkente ni dafa blessé, Yàlla na ko Yàlla suñu borom wéral ci jàmm, ndax champion la, suma nawle la. Comprendre nga, du ma fi toog naan Reug Reug blessé wul te man mbër laa.
Mais war na ñëw quand même.
Waaw, mais d'accord, yow li nga wax logique na, jaadu na, ku ko dégg xam ni lu jaadu la. Mais comme Reug Reug c'est un champion, te ku ne xam na ni Reug Reug ndaanaan la, du yàq làmb. Comprendre nga, dama koy ñaanal rek, bu fekkente ni dafa blessé, Yàlla na ko suñu borom wéral, mu wér ba ñëw bëreeg Boy Niang ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal tamit Boy Niang, di ko xam nga encourager mu gën a nekk ci liggéey bi, gën cee nekk, ndax Pikine dañ koy xaar te dañoo soxla combat bii nii. Man loolu rek laa ci mën a wax, parce que Reug Reug suma nawle la te champion la, jàmbaar la, mënuma ci wax leneen, ndax xam nga leader laa comme moom. Tey su ma toogee fii di ko di wax ci débat bi rek, man damay mal positionné quoi, parce que champion la, maa ngi koy ñaanal rek suñu borom wéral.
Dëgg la.
Mais wax ci Reug Reug sax jafewul.
Sa micro Juga.
Diisul. Wax ci Reug Reug jafewul, diisul. Dafa gaañu. Gaañu fii lañ koy reconnaître, fii dafa war a ñëw fii.
Dafa war a ñëw.
Damaa gaañu, dama digaale ak sumay naw la signé contrat, dama jël vol ñëw indi certificat médical, dama gaañu. Médecin yi xool la, conseiller la, xool la. Boo gaañu ñu ne la ngaa gaañu, doo bëre, dama ngay faju ji ba wér. Soo gaañuwul la gaañu woo, kaay nga bëre. Moom dafa simple quoi, dafa jër discussion. Reug Reug lu kàddu guñ ko wax moom moo ko sàkku, kàddu guñ ko wax nag ci problème bii moom moo ko sàkku. Damaa gaañu, ñibbi si fi ñu la reconnaître ñibbi si.
Waaw, parce que mënoo gaañu di bëre.
Non, moom c'est impossible.
Déedéet.
Munoo toog fële gëm loolu ñu ne damaa gaañ, nit ñi di ko gëm, mu ta nekk na ñibbisi ci réew mi. Ñu xool ko, bu gaañoo ñu d'accord, su gaañoo mu dem bëri ci. Loolu mooy wax ji.
Mais si je ne me trompe pas, bu fekkee dama juum, Moustapha Gueye moo fa dem, n'est-ce pas? À la veille du combat la combat ba yàqu.
Waaw.
Donc fii combat yi fi am cas de force majeure bari na. Si tu es blessé, da nga blessé, tu ne peux pas lutter. Mais bu fekkee ne aussi da nga nekk fële, kumpa gi nekk fi, mais kenn xamul.
Non, man jàpp naa ne raay Reug Reug ak professionnalisme bi nekk moom ak encadrement bi nga xamee am na ko, vraiment man jàpp naa ni moment bi nii may waxee ak yow nii, bu dee blessure boobu ñuy wax noonu am na, dara waru ko teree ñëw. Parce que tamit comme CNG bi, médecin CNG mooy xool Reug Reug ba confirmer blessure am. Man jàpp naa ne li mu war a njëkk a def mooy loolu ñëw. Bu ko defee dina libérer promoteur bi, promoteur bi mën a xam ci journée bi kat ndax day yéegal spécial mu nekk grand combat wala lan lay def. Bu ko defee aussi tamit mbër yi nga xamante ni mbër bi mu war a bëreel muy Boy Niang aussi mën a xam ndax day continuer préparation am wala dafay arrêter préparation am, parce que lamb aussi lépp ay moyens la.
Amateurs yi aussi mën a xam.
Amateurs yi aussi mën a xam ne Le 29 CNG mën a xam.
CNG aussi mën a xam.
Bu ko defee moom day libérer ñëpp. Foofu aussi tamit ñu koy ñaan Vraiment mu ñibbisi.
Dafa war a ñëw.
Bu ko defee bu blessé, kenn du blessé di bëree, kenn du ko forcer mu bëree, loolu arrangé wul sax làmb.
Parce que tamit du c'est la première fois mbër blessé fi, mais tamit comme CNG la ñuy xaar moom mu ñëw, médecin CNG xool ko. Promoteur bi aussi génn na, def na interview, wax na ni moom it bu ñëwee dafay indi médecin am. Mais bu ñëwee ñu xool ko, bu blessé rek ñu bàyyi ko, bu fekkee blessé wul aussi mu ñëw bëre. Parce que lii yëpp boo gisee coow li bari mooy rumeur bi, mooy MMA bi ñuy déclaré ci suuf ne moom la war a dem bëre Loolu mooy indi problème bi foofu aussi.
Mooy li ma leen wax léegi rek.
May encore une fois may waxaat rek ne lamb yi, beneen combat yi ñuy signé, MMA yi ñuy signé, nañuy xool bu baax a baax a baax mbër yi, combat yi ñu am fii, ñu génnee ko ci seen carrière ba pare dem di signé waat beneen MMA. Mais di enregistré ay contrat, di signé fii, di signé fële, di signé fële rek, loolu muy indi problème yi yëpp quoi.
Laay may ma tuuti mu dugg foofu. Dafa am benn affaire boo xam ne gars yi dañ ko bëgg a bàyyi ginnaaw te mu doon réalité. Structure lan lay jëriñ? Mais écurie wala école de lutte dañu am président. Xanaa xam ne président yi avance bi dañ ci am part de responsabilité boo xam ne bala boo doon promoteur moo ko jox tey, président bi da ci am part de responsabilité, président écurie wala président école de lutte bi, parce que waruñu laa jox avance ngay signer beneen contrat fenn. Du dëgg, du yoon, c'est pas normal. Un footballeur ñëmaa dem di.
Mais Ndiouga, xam nga loolu li tax neexul contrôler nit ki sa wàllu bopp, yow yaay xam ne lii logiqueul, parce que tey contrat bi ñuy signé, par exemple MMA, kooku ménager bi du ko signé. Xam nga bu fekkee ne ménager bi moom mooy signé au niveau du CNG, mais bi ñuy signé MMA fële, yow sa ménager du ko signé. D'ailleurs ñeneen ñooy waxtaan seen biir signé ko feneen ak neneen. Xam nga donc kooku kon CNG mën na ko bañ a yëg.
Wala kon
Suñu mbër yi.
C'est que mbër yi.
Même làmbu Sénégal bi sax. CNG moo imposé wu rek pour ménager yi di signer, mais mbër yi boo leen bàyyi ak seen sago, am ménager amu ci de.
Am.
Xam nga luy problème?
Man ngay waxal yow.
Tafa, xam nga luy problème?
Dama bàyyi ban ménager.
Non, Tafa.
May waxaale ba d'accord, dem kër Aziz, dem kër Baye.
Tafa.
Moo tax man la
Toogaanu fa ba ñu utal la combat jox la.
Moo tax man la président geeg.
Bàyyi am fulla ne la soo
dañu nekk nii rek Google maa ne dañu mais duñ ci dara.
Mais ménager am na ci ménager yoo xam ne même cachet lutteur bi duñu ko xam. Yow Sokh mën na wax ak promoteur bi déjà. Mën na wax ak promoteur bi ñu trouver accord ci benn cachet boo xamante ne nii la ménager bi signé ji fële CNG, loolu rek lay xam, du xam globalu cachet bi fi. Donc ménager yi, parce que comme CNG dafa waxoon ne moom xamul mbër, xamul président écurie, ménager la xam. Donc ménager yi loolu rek la ñu ci am. Am na ci mbër yoo xamante ne nii seen globalu cachet, am na ménager yoo xam ne globalu cachet mbër mi ménager bi xamu ko. Parce que des fois nga gis mbër bu fi signé 50 millions ba pare déclaré CNG 20 millions.
Waaw, dama signé.
Donc ci 20 millions yi, yenn ménager yi ci yooyu rek la ñu yem. Ñoom ñi ciy jot 10 % bariwul, mais dafa mel ni dañoo tàggoog seen sago ci côté boobu.
Kon maanaam boo bëggee amee njàngat foofu, maanaam structure bi, maanaam mbooloo mu daje loolu rek di waxtaan, waaye nag ponkal mi muy dem defi moom di leen tàggu.
Kenn du looloo tax. Xam nga loolu, xam nga làmb boo gisee loolu lépp, làmb moo nekk milieu informel.
Très dangereux.
Dafa nekk secteur bu informel. Bon, boo gisee CNG 94 bi mu fi ñëwee, Alioune Sarr commencé di toilette, parce que tey fii ñu agsi nii aussi nañ ko gërëmee Alioune Sarr.
Moom la.
Mais nag bi Alioune Sarr demee ba léegi, ñun dañu avancé tul, te dañu waxoon ne Alioune Sarr dem parce que yàgg na fi, ñu jàpp ne war na dem pour que ñu mën a defaat ay progression, yéegaat tuuti ay jéego. Mais en réalité bi Alioune Sarr demee, li mu fi bàyyi woon rek moo fi nekk. Ay aménagement yu faible ñoo fi ne, mais amul dara loo xamante ne nii mën nga gis ne lii yokku na ci làmb.
Sénégalais moom mel noonu. Sénégalais maanaam boo jiitee ci benn mbir ba mu sotti, ña la jiitaloon ba nga nekk lool noonu ñooy goraat say tànk su suuf ba Mais président Alioune Sarr, ku ne xam na ni njàmbaarteem ci làmb ak lim def ci làmb.
Dëgg la nga toog. Waay waay waay. Ci ko waay.
Noonu ndaanaan bu mel noonu dootul amaat ci làmb, dootul amaat ci làmb. Wax dëgg fa neex Yàlla. Tey boo xoolee bi fi Yékini nekkee di reñe, Yékini bi mu fi nekkee di reñe, àdduna yëpp a taxaw pour Yékini daanu, parce que sénégalais moo mel noonu, buggul ku fi ne.
Déedéet.
Waaw, loolu la, noonu la àdduna tëddee. Balla Gaye bi mu ñëwee jël relève bi ci Yékini, après gis nga.